Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Seydina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, kilifa yu tedd yi teew ci jotaay bi te teewal fi mboolem l'islam bi yépp ak kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci diine ji ak fu ñu fi mën a féete. Bokk yi nga xam ni woowoon nañ leen fi ñuy suñuy invité, bokk yi soxna yu tedd yi, sunu mbokku presse bi. Bon, dafa génne benn note de service di tere ña fay liggéey, te bu ñu leen xaajee ci 100 xaaj, 80 yépp ay jullit lañu. Ñu julli ca, ñu tere leen ñu julli ca biir pharmacie ba. 2 weer ginnaaw bi, ci 25 ci weeru sulet, directeur général bi di Bernard Henri Guigon yónnee leen bataaxel wane ni dàq nañ leen ngir liggéey bu baaxul buñ fa def ak ñàkk dégg ndigal. Docteur Khadim Dioum ak docteur Dame Dia, ñoom ñu wax ni li ñu leen di toppe mooy tere guñ leen tere ñu julli ca barab ba te ñoom ñu julli fa. Mel ni direction bi loola daf ko naqari. Ci août 2019, Institut européen des affaires muy IEA bi nekk Ndakaaru dafa génne benn dogal, note de service, boo xam ni ak yabaate mënu ko weesu, jëme ko ci mbooleem ku nekk ci biir barab ba, muy ña fay jàngale, ña ne ca administration ba ak ña nga xam ni ñoo nga fay jànge, ngir ni ma dëppale ko ak ni ñu ko waxe. Bu ñu saytoo article 13 muy 13 bu règlement intérieur bu établissement, maanaam daara jooju di IEA Dakar, bu ñu ko dëppalee ak article boobu, bu ñu delluwaatee ci charte laïcité bu daara ja, mel na ni laïcité daara ja ak bu Sénégal bokkul, ak BO bu 12 ci juróom-ñeenteelu weer ci atum 2013, bu ñu xoolee wala ñu yër article, ñetteelu article loi d'orientation ak programmation ngir yeesalaat daara yi penc mi muy école de la République bu 8 fan ci juin 2013, ñoo ngi yëgal képp ku jigéen ak ku góor ku nekk ci IEA Dakar ni seen école bi moom dafa laïque. Kon nag Jël nañ ab dogal, tere nañ képp ku fi këpp sa jë jéem a topp Yàlla. Talaata 3 fan ci septembre bi lekkoolu tugal yi di ubbi te lekkool yi aju ci ñoom fii di ubbi, institut yi Jeanne d'Arc bu Dakar ci la ubbee ay buntam moom it. Laata ñuy tàmbali cours yi nag, njàng ma, mbooleem ndongab daara boo xam ni muuroon nga sa bopp, dañu leen a daal di gurgur gurgur leen yóbbu ca ëtt ba ngir xaar seeni waajur ñëw ñu génne leen classe yi. Direction bi wax ni article 5 bu règlement intérieur bi dafa daal di wax ni école bi moom mayetuñu ko fi dugg di muur. Loola ñu fesal ni dëppoowul kon ak xale yooyu nga xam ni ni ñu solo. Bi loolu amee, am na ay waxtaan yoo xam ni yu nu ñaawlu la, yoo xam ni am na. Ministre de l'Éducation nationale jël ko di autorité bi nga xam ni ñoom ñoo jox këyit wi tax école boobu mën a jàngale, ngir bëggoon a am ab déggoo boo xam ni gis nañ ci ñun jullit ñi dañ ñoo toroxal, dañ ñoo doyadal, waaye tamit dañ ñoo xañ suñu àq. Loola jëm ci ni ndongo ya moom mën nañoo dellusiwaat jàng ginnaaw bu ñu tardé ay fan yu bari, waaye nag dañ leen di wutal as kuttu mbalus morso soo xam ne waxatuñu sax muuraay léegi, boo xam ni institut bi ci boppam moom mooy déterminer, mooy wax nan lay toll. Bu ñu seetloo yi yépp nag ci ay tooñ, ay cokkaas ci réew moo xam ni nee nañ Sénégal la tudd, ak it xool baax mbir yi ni ñu tegtaloo ak ni ñu tegante, ak it dafa mel ni mbir yi bu ñu seetloo it ni muy mel ni dafay duggante te nuroo. Loolu daal am xel dafay daal di joxe ni nasaxal suñu réew mi ak jàmm ji fi nekk ñu jële ko fi, mel na ni loolu mënees am xel mën na ko jàpp ci réew moo xam ni bis bu nekk ñu wax ni 100 boo ci jël 95 yi ay jullit lañu. Gouvernement bu Macron mi ngi topp ay pexeem ci not bu mu war a nootaat ci wàllu doole Afrique, te mel na ni laboratoire bi nga xam ni moo ci gën a fës te gën a yaakaaru Sénégal la, ni ko ña ko jiitu woon waxe, te ñu mën cee tudd ku fesoon ak lu mu fesal muy Nicolas Sarkozy. Bi mu joxee boppam sañ-sañu rey Muammar Kadhafi ci tuuma yoo xam ni dara tegul fenn, ci ay sos, diaboliser ko, jëfandikoo li ñuy wax le droit international ba faat bakkanam, ba lay juddoo tey Libi juddoo fa. Bi nga xamante ni ci loolu lañ déstabiliser tey Mali ak MNLA, mel na ni daal ki leen yitteel te yitteel leen léegi Sénégal. Sénégal nag mel na ni moo war a aaye, te xool nañ ni ci politique essayé nañ lu bari. 88, 93 dem nañ ba Juge bi waroon a joxe résultat yi démissionné, ka ca topp ñu rey ko, waaye réew mi tàkkul ba tey. 2000 gis nañ li fi xew, 2012 ay sénégalais yu bari faatu nañ ci, ba ci at mii ñu weesu. Xam na ni mënuñoo taal réew mi ci politique. Essayé nañ ci wàllu waaso, gis nañ ni mënta jàll, bëgg a jël wolof yi dal ci kaw alpulaar yi, jël alpulaar yi dal ci kaw ñi ci des. Xam nañ ni kon li fi des te mën cee taal réew mi ci wàllu pas-pas la, wàllu diine la, diggante jullit yi ak chrétiens yi, wala boog ci biir jullit yi sax ñu jël ñi tëgg ci kaw ñi. Te loolu yi tamit bu ñu bàyyiwaatee xel kilifa gu mag muy honorable député Khoureychi Niass di ndaw ak lu nu ko jox ci suuf ngir mu mën koo tibb yóbbu, su ko président lankoon léegi France ubbil jihadistes yi Sénégal ñu taal réew def ay attentat. Te it kon France dana daal di armé wala mu dolli ngànnaay rebelle yi Casamance yi ngir ñu yokk joote ci biir réew mi. Lii mi ngi ko wax ci Walf Quotidien bu mardi 23 juillet 2019 à la page 2. Soxlawul nag ñuy taxaw sax ci responsabilité yi, ndax ku nekk am na responsabilité ci fii ñu toll ak lii ñu toll ak fi réew mi toll. Kilifa yi diine ji, kilifa yi politique yi, kilifa yi aada yi, ba ci Samba Surum Gay ku mel ni man, ñun ñépp la situation bii mbir mi interpellé ci tarxiis yi nga xam ni ak tooñ yi nga xam ni lu ko gën a tonawu amul, buy wane detteel ak ñàkkal fayda gu nu ñàkkal fayda l'islam ak jullit yi. Ca Australie am na benn xayma bu ñu fa def ci 2011 bu wane ni jullit yi 100 boo fa jël ñaar kese lañu. Am na fa benn collège baptiste boo xam ni dafa soppi sax nañ doon soloo xale ya, ndax rek benn élève jullit bu fa doon ñëw di jàng si te muuru, ñu yaatale ko noonu. Yàggul dara fee ca Berlin ca Allemagne, waxambaane wii di Yunus te toll ci 16 at. Yoonu Allemagne jox na ko ndam ci jàmmaarloo bu mu jàmmaarloo woon ak kilifa daaraam école ba ci tere guñ ko fa tere woon mu julli. Waaye ba mu porté plainte dem tribunal, tribunal dafa ni nañ ko aménager sax barab bu muy jullee ci biir école. Ñun ci man réew lañ nekk ba mën a yées waa Australie, yées Allemagne sax ci sunu pas-pas ak sunu diine, di ñu andil ay xalaat yooyu ni ñu ñun rek dëkkuñu fi, ba bëgg ñoo xañ ñi majorité bi fi mu ne suñu àq ak suñu yelleef. Wan askan lañu ngir mën a nangu lu kenn warta nangu. Ay laaja ngi yoo xam ni dafa am fu mu nuy yóbbu ak lu muy tegtale ci lu nuy dund bis bu nekk, muy lu tiis, muy lu naqari, muy lu doy waar. Ñun daal ay jullit lañu yoo xam ni ay doxandéem lañu ci suñu réew. Yeewu ci mbir mi nag dafa daal di laaj ñu engagé wu, jóg taxaw tem léegi nag ci lu waajtaay amul, ndax laaj na ko. War nanu ñetti mbir yi ñu wax ak yeneen yu dul yooyu sax, muy note de service bi nga xam ni IEA bu Dakar jël na ko, licenciement wu pharmacien yi ak mbirum muuraay gi ca daara jee ji Institut Sainte Jeanne d'Arc. War naa tax ñu taxaw temm ñun ñi nga xam ne ñoo moom suñum réew, ndax ndey charte réew mi ca article ba ca njëkk dafa wane ni benn buur moo nekk ci réew mi te askan wi la. Te askan wi bu ñu ko xoolee 100 boo ci jël, à la grande majorité ba ca ëpp ay jullit lañu. Kon état bi nga xam ni mooy suñu loxo, mooy suñu tànk, mooy suñuy bët, war na taxaw ci respecté te aarit li nga xam ni moo fi nekkandi ba kenn du ko jalgati. Ndax ñun ñii fi nekk ci biir barab bu tedd bii ak ñi fi nekkul di ay sénégalais ak ñii suñuy kilifa ba ci président de la république, 100 000 xelam xalaatul dem France naan leen yéen France, man dama fee dikk tey ngir wax leen ni am naa pas-pasu am ñaari soxla. 100 000 xelam xalaatul. Kon France daraja jooju ñu am ak xam seen bopp ba la ñu tënkal seen bopp may ñu kenn ku ñëw di ko jalgati. Loolu ñoo ngi fàttali état bi di suñu jumtukaay kese mu taxaw ci sàmmal na ko wala ñu jóg ñun sàmmal ko suñu bopp. Ñu jógit taxawal jullit yi laaj na fi nekk nag ñu xam ne bennoo war nañu ci taxaw temm. Man waxtu wu nekk damay am jafe-jafe ci su ma déggee ñu naan jullit yi ñun 95% lañ ci. Ci sama gis-gis lu gàcce woo gi noonu, ndax ñun qualité lañ am waaye amuñu quantité, lañ am waaye amuñu qualité. Mbooloo mu bari lañ am moo xam ne ñoo fi ëpp de, waaye nag waxtu wu ne ñoo ngi nekk ci di far suñuy rangooñ di jooy. Buñ ñu dóor nañ ñu jox suñu cër, nan ñu ki ñuy waxal kan la, kan lañ bëgg mu jox ñu cër, kan lañ bëgg mu respecté ñu, kan lañ bëgg mu bàyyi ñu xel, kan? Kooku laa bëggoon laaj jullit yi, ki ñuy wax naan nan ñu kookat mooy kan? Réew mi ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Waxuñu ni dañu fay ëppale kenn, waaye bu fekkee principe démocratique la, ñun suñuy xalaat ak suñuy ngëm-ngëm dafa war a bokk ci mbir mi. La koy mën a maye nag mooy jullit yi au lieu ñu doon jenn jëmm booloo ci seenu taar, ci kattan gi leen Yàlla jox, ci jikko yu rafet yi ñu amee, ci taxawaay bu sell bi nga xam ne amee nañ ko, ñu bëgg a tàqale suñu jëmm, dagg loxo yóbbu fële, dagg tànk yóbbu fële, luqi bët yóbbu fële, dagg nopp yóbbu fële. Loola la muy tegtale rek mooy nit ku manqué. Te l'islam yi Sénégal foofu la toll. Te loolu ñoo ngi interpeller kilifa yi à ce que ñu taxaw jéem a boole seen bopp. Te bu ñu boolee seen bopp rek, njaboot gi moom danañ daal di mën a boole seen bopp te dara tàqale wuñu. Waaye boobu ba léegi li ñuy jàmbat lenn la, li ñuy coow lenn la: nan ñu jox cër, buñ ñu xañ suñu àq. Kin bëgg mu joxal ñu ko kan la? Du bâtiment bii toog. Mboolem lu fi taxaw ay nit a taxaw taxawal. Ñun nag am nañ mbooloo mi, waaye xalaat bi gis-gis yi amu ci, ñoo ngi ci ay détails. Murit yee fi nekk, ñu ne déedéet, tijaan yi rek a fi nekk, ñu ne déedéet, jamaatu Ibaadu Rahmaan na fi nekk. Yooyu débat ba kañ? Nañu jéem a bennoo te boole suñu bopp, xam ni ñoo bokk li ñuy jariñ, ñoo bokk yi tamit li ñuy lor. Ñun ñëpp ñu liggéey ci nag dëgg-dëgg réew mii ñu xam ni ci lañu dëkk, ci lañu bokk, ba nday charte réew mi ak mboolem lu ca aju ñu taxaw nag temm ci ñu waxtaane waat ko. Ba ñi nga xam ni ay athée lañu, amuñu sax diine, toog, chrétien yi toog, jullit yi toog, ñu waxtaane waat suñu pénc ci loo xam ni yoonu France du ci nekk, yoonu États-Unis du ci nekk, Yoonu Turquie du ci nekk, yoonu Arabie Saoudite du ci nekk, yoonu Chine du ci nekk. Nun Sénégalais yi ñooy toog waxtaane waat suñu penc, tëral li ñuy tëral, formuler suñu vision te jël ay Sénégalais ñu doxal. Lii la collectif bi gis taxoon mu doon woote tey ngir waxtaan ci ak réew mi, waxtaan ci itam ak Sénégalais yi, waxtaan ci it ak bokki jullit yi. Xam ne suñu taxawul suñu réew mii, gis nañu mboole suñu li nu wër, te li nu wër dara lu ñu xemme mu amul, te jàmm ko ko xeeb dangaa gisagul safaanu jàmm. Ba tax na luy tax suñu jàmm ji law, ñun ñëpp am nañ ci responsabilité, rawatina ñi nga xam ne wax nañ ni ñoo ëpp ci biir réew mi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh.